لكن حارت الأشواق بينا، ولا أدري عيوني هل تراه. فرحت أناشد الظلماء أيني، فهذا الليل ضيع لي خطاه، فلا خبر ولا أمل يواسي، وعزف الموج أرعبني صداه، فلا خبر ولا أمل يواسي، وعزف الموج أرعبني صداه. سأشكو الحزن يا أمواج إني وحيد مثقل مما جناه، فيا موجي ولم يبقى سوانا، أليس الحزن في عيني تراه؟ فيا موجي ولم يبقى سوانا، أليس الحزن في عيني تراه؟ فكن أنسي أسوق لك المعاني، فإن القلب كب له أساه.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki groupe bi, noo ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm, di leen xamal ne noonu day noo ngi ci jàmm, alhamdulillah. Xanaa rek ñu dellu siwaat ci liñ doon jàng, muy téere ba Sayyid Qutb, Sayyid Saabiq rahimahullah, bi ñu tuddee Fiqhu Sunna. Tey mooy suñu daje 29, ñaar fukkeelu daje bi ak juróom-ñeent. Ñu ngi ciy jàng li ñuy tuddee tiim, ñu koy wax ci arab tayammum. Li ñuy jiital ci wax ji mooy lan mooy tayammum, lan mooy tiim. Boroom téere bi nee na taarifuhu al maana lugawi li tayammum al qasd. Mu ne bu dee ci làmmiñu arab rek, tayammum buñ ko masaa wax lu jiitu sax lislaam di ñëw, ñu ngi ci jublu, ñu ngi ci nam jublu dara, jóg jëm. Dañ naan jóg jëm, loolu mooy tayammum, jóg jëm. Bi lislaam ñëwee nag, am meneen maanaam mu ko jox, mooy jóg jëm ci barab, pàkk suuf ngir masaa ca sa kanam ak say loxo, te yéene ca jëf joojee dagan lu julli ak lu na mel. Maanaa jóg dem ci barab bu laab, masaa ca say loxo ak sa kanam ngir yéene loola may la nga julli wala nga def lu na mel, comme jàng alxuraan. Luy tegtale ne loolu ci lislaam la bokk, ñu ngi koy fekk ci alquran, fekk ko ci sunna, fekk ko ci ijma, mooy li nga xam ne mooy lu ñépp nangu, boroom xam-xam yépp ànd. Kon moo maanaam boroom xam-xam yépp ànd nañ ci ne tiim ci lislaam la bokk. Téere bi nag muy alquran moom mi ngi koy tuddee, mi ngi ñëw ci mbirum tiim fi muy waxe ne, fi borom bi subhanahu wa taala di waxe ne: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'it aw laamastum nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'iidan tayyiban famsaxuu biwujuhikum wa aydikum inna Kaana afuwan gafura. Waaw, maanaam ci aaya jooju nga xam ne ci la borom bi waxee ci suratul Maida, suratul Nisa, verset 43, borom bi nee na bu ngeen tawatee wala ngeen nekk ci ab tukki, wala kenn ci yéen jóge ca gannaaw kër ga, jóge fa mu doon demee gannaaw kër ga, wala kenn ci yéen laal jigéen, maanaam ànd ak jigéen sëy ak moom te amuleen ndox, maanaam bu loolu amee te amuleen ndox, na ngeen wuti ab pàkk bu laab, ngeen laal ca seen loxo, masaa ci seeni kanam ak seeni loxo. Waaw, loolu mooy liy firndeel ci alquran ne tiim lu mën a am la, luñ mën a jëfandikoo la ngir laab. Waaw, kon loolu mooy alquran. Bu dee sunna nag, am na benn xadis boo xam ne ku ñuy wax Abu Umaamata radiallahu anhu moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di wax ne suuf si sépp Yàlla daf koo def muy jàkk pour man ak sama xeet. Waaw, jàkka suuf si sépp Yàlla da ko def muy mu laab, def ko muy fu ñu mën a jullee ngir man ak sama xeet. Kon nag fu fi julli dabe waay, fu fi julli dabe kenn ci sama xeet, dana xam ne foofa laab na, mën na faa jullee, mën na faa jullee, mën na faa tiime. Kon loolu ci sunna day wane ne bépp barab ci suuf rek boo xam ne bii gisuñ fee màndargam sobe, warees na fa mën a tiime. Waaw, ndax réew yëpp a ci yem, suuf sépp a ci yem. Loolu kon la sunna wax. Amaa li nga xam ne nag jullit ñëpp ànd nañ ci mooy rek ne boroom xam-xam yëpp ànd nañ ci ne tiim mën naa wuutu njàpp, mën naa wuutu itam cangaay ci ay situation yu ñu xam yu tar, dans des cas particuliers. Jullit yi ñëpp wala boroom xam-xam jullit yi ñëpp d'accord nañ ci ne tiim lu ñu nangu la ngir mu wuutu am njàpp ak léeg-léeg sax càngaay ci ay tolluwaay yu ñu xam. Ñetteel tomb bi mooy tiim moom Yàlla da ko jagleel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tiim Yàlla da ko jagleel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li koy firndeel mooy benn xadis bu ñu jële ci Jaabir radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daf ma jagleel juróom yoo xam ne musu koo jox kenn lu ma jiitu, kenn ci ñi ma jiitu. Nee na bokk na ci juróom yooyu, man sama noon dama koy tiital, maanaam day tiit bu ma déggee, donte sama diggante ak moom mu ne ci weer lañ koy dox. Maanaam sama noon bu ma déggee day tiit, donte sama diggante ak moom ci weer lañ koy dox. Loolu benn da ca tegu mooy suuf si yépp, suuf si yépp, suuf si sépp Yàlla defal na ma ko muy jàkka, muy jullikaay bu laab, maanaam fu ne rek mën naa faa julli. Ba am na diine yoo xam ne yi dañ naan bala ngaa mën a julli il faut nga dem ci barab sàngam. Bu dee lislaam nag moom suuf si sépp yonent bi nee na Yàlla may na ko fu ko fi julli dabe rek mu julli, ndax suuf si sépp Yàlla defal na ko muy barab bu laab. Loolu la ci tegu sax, fa ayyuma rajulin min ummati adrakatu salaa fal yusalli. Kon képp koo xam ne kii waxtu julli dab na la fi barab, mën nga faa jullee. Waaw, ñetteel bi mooy nee na Yàlla daganal na yi ñuy jàpp ci xare, alal yi ñuy nangoo ci xare, Yàlla Daganal na ma ko, te lu jiitu loolu Yàlla daganal ko kenn. Yàlla daganal na ma bu xare amee la may nangoo ca kama doon xareel, lew na ma domm, te loolu daawul am lu jiitu man. Teg ca Yàlla may na ma itam ma rammu. Waaw, xam naa mi ngi jublu ashafaatul kubra, maanaam rammu ci loolu ci àllaaxira lay nekk, muy foo xam ne fii buñ fa tolloo ñëpp dañuy jaaxle, ñëpp di wut ku leen ramm, ku leen tinu ca Yàlla. Kuñ dem ci moom rek mu leen dem leen ci diw, ba mujj ñëpp d'accord ci ni daal moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla terale lu mel noonu. Loolu la jublu ci ashafaa. Nee na Yàlla da ko jagleel tinu bu mag ba nga xam ne ci la nit ñuy xetli ko. Li ci mujj nee na mooy lu ko jiitu moom yonent yi dañ leen daan yónni ci seen ñoñ dong. Maanaam bu fekkee seen ñoñ dañoo nekk ci région, moom foofu lañ ko yónni, maanaam santuñ ko muy dem feneen di fa woote ji, waaye dañ ko yónni rek ci ñoñam. Ci misaal, bu fekkee moom dafa dëkk Tambacounda, bu njëkk Yàlla da ko yónni ci waa Tambacounda dong, waaye Muhammad nag moom bi mu ñëwee Yàlla da ko yónni ci ñépp ak jamono yépp. Maanaam mel ni daal bu fekkoon ne àdduna si mooy Sénégal, dañ naan moom Yàlla yónniwul ko rek ci barab bam juddoo, waaye da ko yónni ci réew mi yépp. Kon yonent yu njëkk yi seen ñooñ lañ leen daan yónni. Moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ñu yónni ko ci nit ñépp. Tomb bu ñeenteel bi mooy lan moo waral ñu indi tiim ci lislaam. Fii moom sunu ndey Aïcha radiyallahu anha mu fi nettali lu doy waar pour bëgg nit ñi xam lan moo indi tiim ci lislaam. Nee na benn bés dañ doon tukki ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu dem ba ci àll bi, sama caq takk, sama caq dagg, sama caq ku ne xam na ko, mooy li jigéen ñi takk ci seen baat. Mën na nekk wurus, mën na nekk xaalis, mën na nekk leneen. Danañu dem ba ci àll bi, sama caq dagg. Xam nga Aïcha radiyallahu taala anha moom xale la woon, ndax ku ne xam na ne xale bu jigéen moom day bëgg takkaay. Mu ne ñu dem ba ci àll bi, sama caq dagg. Nee na yonent bi daal di campé taxaw ngir seet caq bi. Dañoo tax dafa taxawloo ñuy tukki ngir ñu seeti caq ba. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lépp lu yitteel Aïcha da koy yitteel, ndax dafay ménager li ñuy wax ménager ay sentiment. Kon soxna si caq bi réer na, ah, il faut gaa ñi taxaw, ñëpp taxaw ne dañ koy seet. Kon fi ñu taxaw nag seet ne ndox amu fa, àll la, àll la boo xam ne bi amul teen, amul dara, comme ñi miin barab yu mel noonu diggante Makka ak Madina ak côté yooyu, da ngay dem ci àll boo xam ne bi ndox jegewu fa, te fekk ñoom itam yoruñu ndox, maanaam indaale bu ñu woon ndox. Loolu itam lu doy waar la, ñu ngi tukki yoruñu ndox, taxaw ci barab boo xam ne bii ndox amu fa. Nit ñëpp nag ñëw di jàmbat, ñoo dem ci Aboubacar, comme moom moo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dem di ko jàmbat. Liñ koy jàmbat ne ko waaw, xanaa gisoo li Aïcha def? Xam naa dañoo jàppoon ne Aïcha li mu def moo ko tey. Nee na bañ ko waxee loolu, Aboubacar daal di jóg ñu ñëw seet si doomam Aïcha, pour yedd ko. Xam naa Aïcha nee na bi ñëwee mi ngi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nelaw ci sama pooc, teg boppam ci sama pooj di nelaw. Dina xam ngeen luy pooc. Nee na bi ñëwee moom Aboubacar mu yedd ma, wax la ko neex, wax li nga xam ne moom la bàyyi di wax doomam. Yemul sax foofu, waaye dafa dem ba di ko mel ni ku koy jam, Koy jam ay loxoom, maanaam mel ni ku koy textixaan, waaye jublu ci textixaan, maanaam di ko dóor dóor bu woyof ci faar yi. Xam nga rek diggante baay ak doom. Aïcha nee na li may def lépp bëgguma sax raf, ndax yonent bi nga xam ne moo tëdd ci sama kaw di nelaw. Maanaam Abubakar mi ngi may dóor ndànk ci samay faar, waaye bëgguma sax yëngu. Xam nga ne foofu région bu sensible la, ndax li tax bëgguma yëngu mooy yonent bi muy nelaw te bëgguma mu yeewu. Nee na mu bàyyi ko mu nelaw ba yeewul boppam. Bi mu yeewoo gis ne ndox amut, nee na foofu la Yàlla wàccee aaya jooju ñu doon jàng sànq. Aaya jooju ñu doon jàng sànq, nee na foofu lañ ko wàccee. Aaya ji nga xam ne moo sos mbirum mën a jàpp buñ amut ndox. Ki nga xam ne mooy Sayyid Ibnu Xudayr, xam naa ñi bokkoon ci tukki bi la, ne bi mu déggee loolu mu ne: "Ah, yéen day waa kër Abubakar, lii du guléet ci yéen." Maanaam du li nga xam ne mooy xéewalu jàppandalal mbir yi ba nga xam ne boo amul ndox mën a tiim, te gannaaw li tax ngay tiim lu munta ñàkk la, te tiim doon loo xam ne lii daanaka fu ne mënees na ko faa defee. Kon loolu dafa mel ni ki mu jaare ci moom te mu bokk ci njabootuk Abubakar, kon Yàlla dafa bëggoon a wone barkeb njaboot googu, moo tax mu jaarale ko ci kooku. Kon loolu ci tënk mooy li nga xam ne mu aju, moom lañu njëkk a wax ci mbirum jàpp, wone lan mbirum tiim, lan mooy tiim, lan moo ko lal ci sharia, maanaam lan mooy awlaayam, ak itam wone ne Yàlla ñun jullit ñi la ko may, ñun la ko jagleel, te itam wone li nga xam ne moo tax mu ñëw ci lislaam, muy loolu nga xam ne moom la Aïcha nettali. Kon foofu la ñuy yem tey, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may nu ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ولكن حارت الأشواق بينا ولا أدري.